Jërëjëf mbokku internet yi, gis ngeen fii ñu taxaw, ñi ngi Pikine, dellusiwaat nañu buntu palaasu Mame Ndiaye Savon, ànd ak suñu jigéen yi nga xam ne nag ñoom ñooy waa Beauty Family. Ñooñu nga xam ne macha Allah, defar bu baax ci ñoom lañu ko taamu. Mais nag dañu jëm événement bu rëy, mbokk yi, le 28 décembre bii nu jëm, nga xam ne dina nekk remise de diplôme boo xam ne ñi nga xam ne moo ñoom ñoo koy liggéeyal, ñu war leen cee jox seen ay diplôme. Mais nag day nekk dîner de gala, nekk affaire mu tubaabee am classe, ñu jox leen seen ay diplôme, ñu bégee. Loolu mooy am le 28 décembre. Mais nag dañu ñëw ci koo xam ne kenn la ci ñoom, seen mag, seen xarit, seen lépp, seen yaay, ñu mare ne ko bis bi, ki nga xam ne moom mooy Mame Ndiaye Savon. Ngeen xam ko, borom Pikine, ni ma koy waxee, borom Sénégal, borom àdduna, ndax àddunaa ko bëgg. Moom la ñu ñëw indil kartam, nga xam ne moom la ñu marraine bis bi. Ñu bëgg ci am ak moom waxtaan bis bi nu muy demee, ci nan la ñu jëm. Waa Beauty Family, nuyu nañu leen.
Bon, fay nañ leen, ñu ngi leen di nuyu yéen aussi, yéen ñëpp, yéen ñuy seetaan. Bon, dañu jëm ci événement le 28 décembre, incha Allah, organiser remise des diplômes ak frontal installation class boo xamante ni avant remise bi dañuy def 5 jours de cours yoo xamante ni dañ leen di jàngal expérience bi ñu am yëpp ci lace frontal, ñu jàngal leen ko 5 jours du 18 au 22 décembre. Le 28, incha Allah, ñu def concours, joxe remise yi. Dina am ay gagnants parce que première place bi dina am équipement salon complet, deuxième place bi dina am 1 million 500, troisième bi dina am 1 million, quatrième bi dina am 500 000. Am nañu aussi ay sponsor. Sponsor yi maye nañ ay raw xeer, maye nañ façon matériel bu nekk. Donc lépp ñun soxlawuñu ci dara. Donc jeune coiffeuse yi la ñuy jàppale, ñi nga xam dañuy door a door, ñoom la ñuy jàppale. Ñun soxlawuñu ci dara, lépp après dañ koy jëlaat teg ko seen loxo. Donc événement bi noonu lay demee, incha Allah.
Family lan ak lan la ñuy jàngale?
Bon, Beauty Family nag bopp rek lay jàngale, bopp rek lay def. Lépp lu jëm ci lace frontal, lépp lu jëm ci perruque, loolu lañ leen di jàngal, loolu la ñuy liggéey.
Ok, événement bi nan lay demee?
Bon, événement bi, comme ni ma la ko waxee léegi, dañuy inscrire élèves, dañuy ñëw inscrire. Bu ñu inscrire, ñu jàngal leen 5 jours de cours du 18 au 22 décembre, incha Allah. Bu ñu paree ci 5 jours yooyu, le 28 décembre ñu def concours, ñu choisir ci biir seen biir ñi gagné, ñu jox leen seeni cadeau. Ku nekk ñu jox la li nga moom ci jour bi nga dem. Loolu la.
Maas, loolu dina am solo, mais kii du xale Fallou bi moom la ci loo ne?
Ça va.
Fallou, est-ce que micro la jaar? Fi la jaar. Ci loo ne?
Ça va, sant.
Ci événement bi nga bokk, n'est-ce pas? Loo ñuy wax?
Bi laa bokk. Waa, en tout cas daal ñu ngi woo ñëpp, incha Allah. Voilà, en tout cas daal affaire bi dina neex, dina yëngu. Invité nañ ñëpp, incha Allah, le 28 décembre. Man maa ngi ci biir, ñëpp ñu ngi ci biir.
Ana Fallou?
Fallou mi ngi fi, mi ngi ci jàmm.
Yaa ngi koy dégg?
Bu baax baax.
Mariage bi kañ la?
Incha Allah.
Kañ la?
Incha Allah, incha Allah.
Kañ la laa wax?
Incha Allah.
Oto nee nañ oto bi dugal na ko, mi ngi ñëw.
Maam nee na oto bi ñëw na.
Maam nee na oto bi day ñëw de.
Waaw, oto bi ñëw na.
Sànq dee na ma ko, ñëw na.
Oto bi ñëw na kay.
Moom bi mu demee léegi war na fee mën a am oto, lu xew?
Ah, du kii nee na ci yoonu microgoir bi la jaar. Waaw, ku jaar ci yoonu microgoir bi di nga mën a jënd oto indi ko. Waaw.
Mais ci leneen li ñuy dugg, xam nga Beauty Family mooy salon boobu nga xam ne fan yi dégg ngeen fi coow li, nu mu tuddati, Maman Vulgaire, ngénteem li gis ngeen ko ni mu jongama, macha Allah, tubaarkàlla, àddina di ko waxtaane, kii moo ko defar. Lu xew ci coow li bari?
Bon, coow li bëri na. Coow li ñun ñëpp ñoo si bokk yam, parce que wax dëgg neex fa Yàlla, defar nañ ba mu rafet. Def nañ lépp lu ñu mën. Waaw, mais maman comme moom tamit assumé na, nee na moom ci boppam nee na réglé wul. Donc mënuñu la maquiller ak tàngaay bi, chaleur bi, nga génn ci mbedd bi déjà Malika plage ba Kër Massar, nga yéeg taxaw ci kaw oto bi di Wax dëgg Yàlla, nga ne doo faare, loolu tamit mënul nekk.
doon campagne.
Produit lu mu baax baax, en plus bi muy retourné mu ngi yor lingette tam di fomp. Képp xam na ni lingette ak maquillage moom, wax dëgg Yàlla, mooy loolu.
Kon du lingette bi moo tax mu kii?
Xam naa lingette bi la. Donc affaire bi nag ñëpp am nañ ci lu leen metti. Maquilleuse bi affaire bi metti na ko, jooy na ba sonn, parce que ñëpp gis nañ Mame Ndiaye biñ ko tuddee doom bi muy dem fi mu dem sori na, tàng na, ñoo ko defaral suba ba guddi, moom ak Fanta Mboup yëpp gis nga ni foire wuñu. Donc sénégalais nañu bàyyi, parce que am na yoo xamante ne dafay déstabiliser nit.
Donc kooku depuis boobu ba tey maquilleuse bi, wax dëgg Yàlla, John Beauty, maa ngi koy nuyu de passage, affaire bi daf ko jàpp. Comprendre nga?
Moom est-ce que du li Mame Ndiaye xuloo ak moom moo tax mu defaral Mame Ndiaye bu baax, saboote kee?
Déedéet, déedéet, kii moom defar nañ ko ba mu rafet, wax dëgg Yàlla, defar nañ ko ba mu rafet, waaw.
Waaw, moo tax ñu saboote ko.
Déedéet.
Ci kaw Mame Ndiaye la ñu Yéen yàq xewu jàmbur bi yow tam.
Déedéet, déedéet, ñun Non, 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 demeewul noonu. Ñun dañuy liggéey rek. Billaay, ku ñëw dañ lay defaral ba mu rafet. Ñoom seen xaalis la ñu yor di fay. Ñoom ñëpp la ñu yemale. Billaay, ku ñëw dañ lay defaral ba mu rafet.
Ah bon? Ay waaw, gis nga daa am ay pion yu fu bari ba ci borom salon yi sax dafa am ay espion yoo xam ne soo xuloog moom dañ lay defaral lu ñaaw comme li.
Déedéet, déedéet, bu leen ñu jaxase, bu leen ñu jaxase tam. Billaay, demeewul noonu, demeewul noonu. Ñoom ñëpp dañ ku ñëw dañ lay defaral ba mu rafet, wax dëgg Yàlla.
Maman Vulgaire, ni mu jongama, ni mu rafete, ngeen defare ko lii.
Ah, pourtant defaral nañ ko ba mu rafet de, tàngaay bi la rek.
Tàngaay bi la. Mais kon mbokk ya, ñu dugg ci biir, ñoom ñu jox Mame Ndiaye kartam, ndax loolu moo ñu fi indi. Dañ doon profité rek ñu dugg ci, teg leen foofu seen baarama, ñu topp ko ak yéen dugg ci biir place bi. Xam ngeen place Mame Ndiaye Savon, ngeen ñëw Pikine. Bu ko defee ñu jox ko kartam, ndax moom la ñu marraine bis bi, ndax ñoom ni nu ko waxee, Mame Ndiaye seen lépp la.
Waaw, suñu lépp la, suñu mag la, suñu lépp la, parce que ku nekk gis nga Mame Ndiaye jigéen la, jigéen bu am jom. Ku nekk gis nga li muy liggéey si dëkk bi. Créé na entreprise am, mu ngi yor ay employé wam di leen fay. Donc ñun aussi ay jigéen lañ, ay xale lañ, dañuy jël exemple si suñu ay mag. Donc moom aussi tamit li muy def rafetlu nañ ko, dañuy jël exemple ci moom. Ñu am suñu bis bu rëy bi aussi ñu marraine ko ko, waaw.
Ayca mbokk yi, topp leen ñu Maas Idali. Ayca mbokk yi, ni nu leen ko waxee, ni ngeen ko gisee ci image bi, xale yi ñëw indil Mame Ndiaye Savon carte bi nga xam ne moom la nu marraine le 28 décembre bi nu jëm. Wax nañ leen ko la cay am bis ba yëpp, mais nag dañu ñëw ci seen mag, seen xarit, koo xam ne ñoom nee nañ seen référence la yu, ndax dañ koy gis ni muy def, liggéey rek lañu ko xam, fonk ay employé am, fonk waajuram, nekk ci lu baax. Moo tax royuwaay la, ñu topp ci ay tànkam ba tuddee ko bis bi tey. Maam, xale yi ñëw nañ.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama doom jee teg ci Beauté Famille. Mu nekk nit ku baax, nit ku am personnalité, parce que ñoom na ñëw naa place am, mu accueillir ma, nekk nit ku baax. Ma ñëw mu defaral ma lu rafet, macha Allah. Te réew mi tamit reconnaître nañ dafa mën a defar, ñëpp a bëgg defaram, moo tax ku mu woo da nga koy wuyu si.
Ñu waajal le 28 décembre, indil la sa carte, tuddee la.
Ma ciy sawar bu baax a baax, ndax li may wax chaque jour, ku baax ci réew mi bëgg ma, ku bon nag da ngay tàllal. Te nee naa la, Olof Njaay nee na kuy sumb bëgg mu neex, il faut nga woo Maam Ndiaye Savon jamono ji ñu toll. Te moom it dafa doful ndax nelawut, ndax bi mu dëlmalee bésam dafa maa boole ci patronage yi.
Ayca, looy wax maam, carte bi nga koy?
Bon, comme ni ma leen ko waxee woon rek, maam suñu mag la, donc exemple la, royuwaay la, parce que ku nekk gis na liggéeyam ci dëkk bi. Mu ngi liggéey, créé na ay emploi, mu ngi yor ay employé wam di leen fay. Donc exemple la, comme ni ma la ko waxee rek, exemple la, ñun dañuy roy ci moom, parce que jamono ji liggéey mooy lépp. Ku liggéeyul perte nga, ku liggéeyul perte nga, surtout ñun jigéen. Loolu dama ciy insister. Donc jigéen buy liggéey dañ koy fonk daal, waaw.
Boo gisee xale yi am jom mel nii, fonk seen liggéey, nan la leen?
Waaw, dama leen ni damay kontaante bu baax, parce que nee naa leen li may wax chaque jour rek, lu dul liggéey, liggéeyee ko gën ci àddina, te ku liggéeyul perte nga. Te genre yu mel ni dañ leen a war a jàppale ci réew mi ak réew mi fi mu toll, ñu liggéey gën leen a jàppale. Te moom xelam yaatu na, macha Allah, ba muy ubbi ay école di indi ay xale ñuy def di def ay compo, ba mu jël leen ji leen yóbbu pour jox leen seen diplôme. Kon loolu du lu ndaw.
Nga conseil lan ci ñi nga xam ne souvent ñu balaame leen ci yenn jigéen ñiy def lu ñu warul def wala ñuy def naka sudul noonu?
Waaw, dañ leen di wax nañ delloo seen xel ci Yàlla rek, xam ne lu dul dëgg du yàgg, te lu dul liggéey ci àddina, liggéey moo ko gën. Nañ dem liggéey te xam ne le temps passe.
Nga waxaat ñu événement bi kañ la, fan la ak nan la.
Bon, événement bi le 28 décembre la, Liberté 6 la, Camp Leclerc. Donc dîner de gala lay doon, dinañ ñëw kafoore, buffet gratuit, artistes yi dañuy ñëw, ñoom Maam Ndiaye ñii, ñoom ñëpp dañuy ñëw neexal bis bi, comprendre nga.
Ñun entre jigéen la, ñun ñëpp dañuy liggéey, comprendre nga? Donc waaw, noonu la.
Yan artiste lan fa mën a xaar?
Bon, Soxu Bébé pour l'instant, Soxu Bébé, Jeyla. Bon, ñeneen ñi aussi ñu ngi ci kii, ñu ngi ci démarche yi, waaw.
Yàlla na Yàlla mottali lépp. Kontaan nga kon maam tey yow xale yi ñëw def la référence, tuddee la bis bi, lan nga ciy waajal ak lan mën a xaar ci Mame Ndiaye Savon ci bis boobu?
Xanaa kontaan rek te di wax ni xale bi fu ma woo damay ñëw, ndax ni ma leen ko waxee sànq rek, xeebul kenn te nit ku baax la. Boo demee place am, da nga fay fekk yaayam mu accueillir la. Te nee naa la man li tax may ñeme nit, nit kee ma koy dama koy gis ci yow, ndax dama dem gis mu jiital ay famem, jiital yaayam ak ay magam ak ay rakkam, ñu nekk nitu valeur, nekk nit ñu am personnalité. Moo tax man lu dul personnalité doxuma ci. Moo tax bu ma woowee damay ñëw, te maa ngi koy préparé bu baax, di ko wax ni naa ko wuyu si incha Allah, ak ambiance bu ngeen bëgg mën ngeen ko am jour boobu ci Mame Ndiaye Savon.
Gis beneen Mame Ndiaye ci beneen facette.
Incha Allah.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, ah, jox ko carte bi, enveloppe bi, waaw, mi ngi nii. Ay ca gars yi, jël leen carte invitation baa ngi nii nga xam ne moom la nu marraine Mame Ndiaye. Ah, enveloppe bi duuf na de. Ah daa, est-ce que du carte ki bagage ci nekk?
Ay carte ki bagage, ñoom dañ lay jox carte ba pare teg ci xaalis.
Macha Allah, nan ci def code buñ ko dajji. Ay ca mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu waajal ko le 28 décembre ba la ñu jëm incha Allah. Bii sax ndax dugg nañ ci daanaka, ñu waajal ko nag, jàppale leen ndax ay xale lañu ñuy liggéey am jom. Ku leen xool xam na ne macha Allah mel na ni nu war a mel. Bu leen neexoon defi leneen, mais ñi ngi teg seen tànk ci liggéey ak ci yoon bu baax. Loolu nag war nañ leen ci accompagner, ñu woowee sponsor yi ñu ñëw jàppale leen, woo autorités yi tamit surtout ñu teg leen loxo pour li nu jëm ñu am ci ndam. Jërë ngeen jëf.